Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw. Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw. Yaa man lahu al-amru, yaa man laa sharika lahu, wasiwa ma lil waad li fiika yàllaaw. Wajaatuka al-yawma yaa ramaanu muntajiyan fawzi bima situfi dunyaaka yàllaaw. Anta rahimu rasi arjo bi rahmati ala ulaaqiya durran minka yàllaaw. Anta rahimu lasi arjo bi rahmati ala ulaaqiya durran minka yàllaaw. Malik yamini waqal bisaal yaa maliki bilaa isaan bin bijo din minka yàllaaw. Xadasta sirriya yaa qudoos mutaliyan ani wa an karadi tudar yàllaaw. Anta salaamu laasi salamta kulli yaamin uyo bi nafsi bi tey in minka yàllaaw. Anta salaamu laasi salamta kulli yaamin uyo bi nafsi bi tey in minka yàllaaw. Yaa mu'minu fi janna bi durra ma kadarin waabli al am na fi daarayni yàllaaw. Wa bil muhaymini lis abi istiraayika ma xabitu sirran ilal jamaati yàllaaw. Anta al azizu laasi aqi bi isati isan yuqal li duli takrim yàllaaw. Ajbarta li innakal jabaar doona liqam kullal ida bilasi lixtarta yàllaaw. Ajbarta li innakal jabaar doona liqaam kullal ida bilasi lixtarta yàllaaw. Karaaytani kulaasi kibrim bila kulafin yaa mutakabbiru dal kull yàllaaw. Yaa xaaliqal xalqi lugma asaa abadan bil birri wa sirri wa rilwaani yàllaaw. Yaa baari al xalqi xut lina fadoona san waxun liyal ajra lil jamaati yàllaaw. Antal musawwiru qal lin nabi busaran wasawwiran liyaado nal makri yàllaaw. Xabarta li kulla san bil xaat ataytu bi lizaad bi sukriya ya waabu yàllaaw. Xabarta li kulla san bil xaat ataytu bi lisaad bi sukriya ya xafaar yàllaaw. Xaarta li rabi'a بلا سبب مني غمدتك يا خار يا الله. وابتلي منك سهلا فاخ مسألتي فلا كسكريا يا وأبو يا الله. لغوت أزمان لج يا من له أموره وخدت لي رصايا رزاق يا الله. فتات لي كل باب بإن كنت ذاتئا لأوليائك يا فتاة يا الله. ألم تنل قيبات تعثت منتميئا أتى الأليم لاسي ألمت يا الله. خبرت يا قابل أسواء وانصرفت لخير نبيك الأدار يا الله. بذاك يا باسط الأعمال لي بريدا فاذكر مباستتي دارين يا الله. بذاك يا باسط الأعمال لي بريضا فاذكر مباستتي دارين يا الله. قبلت يا قافل الأداء لي وما لو لخير نهري بقفل منك يا الله. رضاك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله. رضاك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله. رواك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله. أنت المعيس لاسي لا سبت عيسة خلا ميسا واحد بل فيك يا الله. أنت المسل لاسي سلا لي ستي الإنس والجن سيطان يا الله. أنت سميع لاسي ناجيت سمانا وبالمسارات لي قد جدت يا الله. أنت البصير لاسي لغاد جملة ما لاخترت الدنيا وأخرى منك يا الله. أكمت يا أكم باقي بكون يا سا فوزي بما قاب من بسراك يا الله. ألا يا عدل.
Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki taalibe yi, yéen mbokki jullit yi, yéen suñu am di jàmm yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a tax sëñ Muntaxa ni université bi bu mu laal suuf na jëm ca kaw, mu wàññeeku jël ki nga xamante ni moo ko doy wóolu ko, muy Abdou Lahad Ka mi nga xamante ni dafa nekkoon opérateur économique avant muy nekk dara ci Touba, nekkoon taalibe boo xamante ni sëñ Abdou Lahad Mbacké moo ko tuddal boppam, tàggatal ko boppam, yëkkati lim koy jox jox ko ko. Mu wàññeeku nag daal di wane loo xamante ni da ko wane sur le plan national, wane ko sur le plan international, ba nga xamante ni tàggat nañ ko sax ci université boo xamante ni njëkk na faa jaar. Ginnaaw bi mu wàññeeku ñëw fii, sëñ Muntaxa wóolu ko teg ko fi. Mu wàññeeku daal di seet it ña nga xamante ni doy nañ ko. Balaa may wax dara nag, ma njëkk a tudd kii nekk sama loxo ndijoor, ñu di ko wax Ngagne Diop, nga xamante ni mooy coordonnateur technique bi nga xamante ni moo yore lépp luy gros œuvre, rawatina nag finition yi nga xamante ni moo tax tey jii li ñu war a wax ci kanam tuuti muy caabi yi ñu joxe ñu mën ko tudd. Beneen bi ci des, kii nga xamante ni moo nekk sama càmmoñ, ñu di ko wax Sidi Ka, Mu nekk taalibe, nekk doom, nekk jarbaat, nekkit technicien boo xamante ni wax dëgg Yàlla coordonnateur la ci biir liggéey bi. Nga xamante ni fi mu nekk nii xalaatatuñu dara ci loo xamante ni bu fi patron bi nekkee ak bu fi nekkul, ci organisation ak ci yi nga xamante ni mooy management bi. Man nag may taalibe sëñ Muntaxa boo xamante ni xabru sëñ Basiru mooy sama référence, parce que moom laa liggéeyaloon sëñ Muntaxa jamono ba mu jël ma boole ma ak taawam ak sëñ Jaxate, ñëw teg ma ci loxol Abdou Lahad Ka. Booba xam naa ni kon université bi la doon préparé. Tey jii Abdou Lahad Ka it wóolu ma, def ma directeur des travaux, ma ànd ko ak sama ñaari naataango yii nga xamante ni ñoom it muy guddi muy bëccëg ñi ngi ci chantier bi. Ñu wàññeeku am nag ay conducteurs des travaux yoo xamante ni ñoo ngi fi ak ci chef de chantier yoo xamante ni ñi ngi fi. Ñu wàññeeku ba jamono yi ñu toll nii, ministère bi nga xamante ni mooy ministère de l'emploi et du travail wàññeeku wóolu Touba Matériaux, ñëw jël nombre boo xamante ni daanaka ëpp na 100 personnes, teg ko ci loxol Abdou Lahad Ka, ni ko dama bëgg it ñii nga tàggat leen. Ñii ay nouveaux sortants lañ yooyu lañ doon yoo xamante ni ay ingénieurs yu bees lañu, ñii di ay techniciens yu bees, ñii nekk ñoo xamante ni ay anciens travailleurs lañ yoo xamante ni toog nañ lu yàgg liggéey ñu, ñii nekk travailleurs yu fi nekkoon yoo xamante ni dem nañ ba Covid bii fi xew ñëw war a dal entreprise yëpp, ñu ni dañoo bëgg nga it nga taxaw ci jàpp ci. Donc yooyu yëpp daal ci gàttal muy benn. Mais la ko wut tax la ko wuutu nag mooy que ni dafa am lu jiitu lii, parce que depuis 1980 2019 bañ defee pose première pierre bi le 5 décembre, dañu wàññeeku ba le 5 6 mai 2020 la ñu commencé liggéey bi. Te bañ ko commencé aussi, moom Abdou Lahad Ka dafa dem jéggaani la nouvelle technologie. Yii ay turc lañu, yii ay espagnol lañu, yii ay italien lañu, yii ay français lañu. Ñoom ñëpp ñu ñëw, mu daal di woo képp kuy jullit ñu ànd fi nekk. Ba tax na première vague bi fi jotoon a nekk ci xale yi fi nekkoon, ci ouvrier, ci technicien ba ci ingénieurs yi, ñoom ñëpp fi mu nekk nii monté nañu grade dem ci yeneen i société, ndax jëlee nañ fi xam-xam boo xamante ni yu bokkul nag ak li nga xamante ni moom mooy am fi xam-xam, am fi xaalis. Parce que chaque quinzaine, jamono ñu toll nii, lii may wax bis bu ne ma di ko répété, te ci biir chantier bi laa koy répété, chaque quinzaine mu fay ñëpp, chaque fin du mois mu fay ñi nga xamante ne ay mensuel la ñu. Am na ci nag beneen vague boo xamante ni moom lañ tuddee nëgës xëlës, bis bu ne ñu wax ko, mooy ñi nga xamante ni mooy dañuy liggéey, bu ñu wàccee ñu fay leen. Donc nag yooyu moom ci côté finance la, mais côté technique dafa ñëw indil ñu centrale à béton, indil ñu ay logistique, indil ñu ay pompe à béton, indil ñu it aussi ay toupie. Yooyu yëpp xëy na dañ ci ramasser jàll rek, parce que waxoon nañ ko waxaati ko, parce que fii dinañ toll ci jamono yoo xamante ni bu béton taxawee ba taxaw, dinañ fi couler 100 mètres cubes ba 180 mètres cubes yoo xamante ni dinañ ko liggéey diggante 8 heures ba midi. Béton nag, bu ma ko tuddee ba tudd centrale, kii féete sama loxo ndijoor moom xam naa ni gàcce ngaalaama, parce que mooy ki nga xamante ni moom béton moom wax dëgg Yàlla moom lañ ko féetale. Léegi nag li nga xamante ni moom lañ ciy teg nag, Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou, wóolu bi mu wóolu sëñ Abdou Lahad tey jii firndeel na ko, parce que bâtiment yi ngeen di gis suñu ginnaaw ak yi nga xamante ni def nañ ko PC, bâtiment la yoo xamante ni commission pédagogique ñëw nañ fi, nga xamante ni sëñ Badiou moo leen jiite. Bi ñu ñëwee jox nañ leen caabi yi, sëñ Mountakha lañ ko jox ci veillu màggal. Waaye nag desoon na ay defar yu ndaw yoo xamante ni pour wàllu bu taw ñëwee, muy terrasse yaak étanchéité yi, yooyu moom ak finition yi nga xamante ni moom moo ci nekk ak defaraat yi. Kooku kii ñuy wax Ngagne Diop moo occupé loolu, ba nga xamante ni lépp loo xamante ni nekkoon na fi, loo xamante ni lu ñu mën a wax ni lii dañ ci teg baaraam pour wane ni lii daal bu meloon neneen, yooyu yëpp wax dëgg Yàlla saafara na ko ci loo xamante ni daf ko ànd ak ay équipe yoo xamante ni ñu taxaw la. Léegi nag li nga xamante ne moom lañ leen mën a wax mooy que ni service pédagogique actuellement ñëw nañ fi pour mën a jël seen ñaari bâtiment yi suñu ginnaaw. Léegi nag mu des yeneen ñaari bâtiment yi nga xamante ni ñun dañoo jàkkaarloo ak ñoom. Benn bi moom mooy Majalis grand modèle bi nga xamante ni 4800 mètres carrés la, yoo xamante ni moom dans un mois dinañ ko joxe, ak bâtiment bi nga xamante ni moom moo féete suñu loxo ndijoor, nga xamante ni moom la ñu tuddee amphithéâtre. Amphithéâtre bi mooy amphithéâtre 1500 places boo xamante ni aussi bari na innovation yoo xamante ni Touba Matériaux def na ko ci cadre boo xamante ni ci cadre spécialisation wu Général bi la. Yeneen yi nga xamante ne moom moo fi des moom mooy administration boobu nga xamante ne moom lañ tuddee rectorat. Rectorat boobu moom lu fay béton ak suuf ak ciment ki loolu yëpp pare na, maanaam mooy gros œuvre 100 %. La fa des mooy corps d'état secondaire, muy ay mur rideau yoo xamante ni aluminium lay doon ak vitrage boo xamante ni moo fa jëm. Beneen bi ci des nag muy bibliothèque bi. Bibliothèque bi moom mi ngi nekk 1200 mètres carrés, nekk sur trois niveaux. Donc moom it actuellement defar nañu sous-sol bi, defar nañu rez-de-chaussée bi, ba actuellement ñu ngi toll di taxawal poteau yi nga xamante ni moom mooy premier étage. Donc daal fi mu nekk nii it ñi ngi sant Yàlla it nag ki nga xamante ni mooy coordonnateur bi di Maam Thierno Mbacke, nga xamante ni moom it wax dëgg Yàlla mi ngi taxaw di ñu jàppale ci cadre boo xamante nit aussi ña ko encadré moom mooy maître d'œuvre. Maître d'œuvre bi nag bu ñu ko waxee kenn mënut a ñàkk a tudd Kandji ak Ibrahima Niang. Ñooñu ñooy maître d'œuvre yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Ba pare it nag ñu étayé leen par Jamra. Jamra nag ku mel ni Ousseynou Ndiaye ma nga fa, ku mel ni Khadim Gueye nga fa, ku mel ni Maam Thierno nga fa. Donc nga xamante ni moom mooy seven structure, sans compter nag le bureau de contrôle bi nga xamante ni mooy SCAC international. Ñooñu ñoo tax tey jii poto bu taxaw wala ouvrage bu taxaw boo xamante ni structure nga, ñun mën nañoo taxaw génn pièce d'identité am. Pièce d'identité mooy lan? Mooy jamono bañ koy coffrer, dafa fekk mu am bureau d'étude bu fi ñëw defar études yi. Études yooyu ñu jël ko yóbbu ko ci contrôle. Contrôle boobu daal di jël ñëw taxaw, nga xamante ne loo defar lu ne day ñëw xool ko ba saytu ko ba pare daal di taxaw nag indi ki nga xamante ni dafa étayé wu par li Abdou Lahad Ka dolli ci li nga xamante ni moom mooy liggéeyam, muy laboratoire bi nga xamante ni daf ko teg sur le chantier ba nga xamante ni benn béton kenn du ko fi couler te defaroo six éprouvettes. Six éprouvettes yi, ñett yi bu amee 7 jours da nga koy écraser, nga xamante ne war nga am lu mu gàtt gàtt 19 MPa. Yeneen ñett yi bu amee 28 jours nga écraser ko, lu mu gàtt gàtt di nga am 29 MPa. Mais ñun fi ñuy war a amee 19 MPa, ña ngi fay amee 20 ba 21. Fi ñuy amee 28 MPa, ña ngi fay amee 29 et demi ba 30, yenn saa yi mu dem ba 31. Donc yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy sant Abdou Lahad Ka, parce que ñun it nous sommes des techniciens, nous sommes des chefs de chantier, nous sommes des chefs d'équipe, nous sommes des ingénieurs, mais terewul it aussi kenn ku nekk sa biir liggéey foo defee sa planning mu laaj la plan d'action. Boo defaree plan d'action ñëw mu laaj la ressources humaines bi nga xamante ne moo koy étayé. Boo ñëwee taxaw mun la léegi délai bi nga ne ko dinaa ko defar ci 2 semaines wala 3 semaines, mun la wàññi ko defal ma ko ci une semaine ci œuvre boobu. Œuvre boobu boo ñëwee la ko tax mu di ko wàññi it mooy que ni matériel ba dina ko teg ci à temps réel, te it aussi personnel ba nga fa prévoir bu dee ñett la mun la dolli ci ñaar, bu dee juróom la mun la dolli ci ñett. Donc noonu lañ doxalee ak moom. Kon nag fi mu nekk nii ñu ngi leen di sant di leen gërëm te di xamal taalibe it ni it aussi Abdou Lahad Ka du xaar mukk décompte wala muy xaar xaalis ci lii wala ci laa. Lépp loo xamante ni seet na ko ñu xool xam ni que mooy li gën mu ni nañ ko ci def. Bu boobaa it aussi lum ci am digganteem ak Sëriñ Mountakha Mbacké loo si soxla. Li nga xamante ne nag moom laay mujjël nag, xanaa jox sama naataango bi ñuy wax Ngagne Diop mu sànni si ñaari kaddu yoo xamante ni yu gàtt la ñu tëjee ko. Kii nga xamante ni mooy Sidi it aussi bu si mënee sànni ñaari kaddu ñu tëjee ko élément bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Xanaa di julli ci, di sant sunu borom bu baax a baax, di julli ci ab yonentoom, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Waaye di remercier nag bu baax le directeur général de Touba Matériaux ak staffam. Bu ñu dee wax staff bi nag, dañ koy tàmbalee ci monsieur Thiam mi nga xam ne moom moo nekk directeur technique. Di wax ni rek wax ji moom li ma ta wax lépp wax na ko. Ginnaaw bu ñu gërëmee le directeur général muy monsieur Abdou Lahad Ka ci engagement am ak détermination am, loolu yëpp ci digganteem ak sëriñ bi, ñun dañ cee am mbégte, waaye dañ cee am te contentement bu mag a mag a mag a mag. Di encouragé bu baax nag ci ànd gi nga xëy ànd nañu moom ci liggéey sëñ Touba bi, ndax liggéey bi kat vraiment dafa jaroon sax kenn ku nekk fay dara ngir ñu dugal la ci. Kon ku Yàlla baaxee bañ wóolu la ne kaay dugg ci liggéey bi, loolu vraiment cant la goo xamante ni bii ku ci Yàlla boole rek war nga ci sant Yàlla bu baax, sant Serigne Touba, waaye nga sant ko ci, ndax lii wax dëgg Yàlla ndam la, tawfeex la. Ni ko monsieur Thiam waxee noonu la demee, mooy vraiment mooy directeur technique, mais nit ku am engagement la, ku gëm liggéey bi la, waaye ku yàgg ak sëriñ bi la. Ndax dégg ngeen ni mu ko waxee ci jumaa ji nga xam ne fi la tàmbalee, mu mel ni kon lii moo taxoon sëñ bi doon ko waajal. Moo tax li am solo daal mooy ñu bàyyee suñu bopp ak sëriñ bi rek, ndax kenn ku nekk daal Li war ci yow te gën ci yow rek, bu jot bu sottee, sëriñ bi dana fexe ba suñu borom defal la loolu. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm Youssou Sidi Kam mi ñu àndal, nga xam ne moom it mooy, comme ni ko monsieur Thiam waxee, doom la, mais mën nañ ni ku am engagement la ci liggéey bi, ku way juróom wóolu la ci lu bare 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 bare, parce que lu bari rek, ni ko monsieur Thiam waxee, bu fi papam nekku rek moom dafay nekk, te bu fi nekkee day dox. Kon loolu ñu ngi koy sant Yàlla bu baax, di wax Abdou Lahad Ka bonne continuation vraiment ci engagement bi. Dégg ngeen ni leen Thiam limalee logistique bi nga xam ne mi ngi fi, moom lépp lu mu jàpp ne liggéey bi soxla na ko rek, moom day dem wuti ko. Soo amee fii mu wut ko, soo amee bitim réew mu jël avion wala mu yónnee ñu dem indil ko ko. Loolu nag engagement am la, Yàlla na ko ci Yàlla gën a kartanal ci barke Sëñ Tuubaa. Ñi ngi gërëm tamit nag vraiment chef de chantier yi, di gërëm techniciens yi, di gërëm conducteur de travaux yi, mais tamit di gërëm nag personnel bi vraiment, même pointeur yi, même équipe bi, parce que bu xam-xam yëpp daje woon te amuñu ab liggéeykat, du tax ñu mën a liggéey. Kon nag bu Yàlla dogalee ñu am xam-xam ba pare, am ñu mën a liggéey te nangoo liggéey, loolu dañuy delloo ngërëm rek suñu borom Mawlana tabaraka wa taala. Merci beaucoup, jërë ngeen.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi, di ñaanal Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi loolu te di nuyu sama sëriñ, sama turandoo, Sëriñ Sidi Abdou Lahad Mbacké, Yàlla yàggal ko fi te wéeral ko cëram. Nuyu di leen nuyu yéen ñaan ñi, di nuyu waa Touba Matériaux yëpp. Man nag wax ji amul mu ci war a wax, yaakaar li ma ta wax lépp Caam wax nga ko ak Ngagne Diop. Ñun daal ñun dañ leen sant di leen gërëm rek, loolu rek lañ mën a wax. Waaye daal lii koo gis, Sëñ Abdou Lahad newoon noonu, lu nekk ne di ñëw deesu ko wax bëri bët, waaye mi ngi nii moom. Lu nekk ne di ñëw mën nga ko wax bëri bët, waaye mi ngi nii moom deesu ko wax bëri bët. Te ko amuti bët jotoo xal. Loolu daal la am loon ci wax. Liggéey bi moom mi ngi nii, ku ne gis na ko. Abdou Lahad Ka nag sama waajuru góor, lii moo ko war, liggéey Serigne Touba ko war. Te ci la nekk te yéen a koy jàppale. Xanaa di leen sant di leen gërëm rek.
Tale nag académie Darou Minam, ah yéen ñi nga xamante ni aussi bugg leen ñu tudd leen, waaye nag dinañ leen tudd, parce que bari na fi liggéey bi loo xamante ni tey jii yéen a ko tax mu mën a ñu mën ko fésal ba ñi nekk dans l'international, ñi nekk biir Sénégal, ñi nekk biir États-Unis ak feneen ak feneen, bu ma nee international lépp dugg na. Donc yéen a tax ñoom it ñu mën a gis liggéey bii. Liggéey bi nag da ci am liggéey boo xamante ni dañ ko daan liggéey bëccëg, di ko liggéey guddi. Am na ci yoo xamante ni dañ daan dem ba 2 heures du matin. Am na ci yoo xamante ni ay fondation la yoo xamante ni dem na ba ay 3 mètres 50 ci biir suuf, te yooyu yéen a fi daan taxaw di ko filmer, di ko génne pour ñu mën a xam, parce que bâtiment bu taxaw, boo ko ñëwee estimer ko, mën nga estimer rez-de-chaussée premier, deuxième, troisième, mais fondation yenn saa yi mën naa jël coût boo xamante ni dina ëpp loo xamante ni defar na rez-de-chaussée ak premier. Donc nag loolu dama bëgg ñu bàyyi ko xel te xam ne ay bâtiment la yoo xamante ni dafa nekk bâtiment yoo xamante ni structure yi dañ ko assuré ba pare aussi mu nekk ay dalle pleine, nekkul ay ourdi, ay dalle pleine yoo xamante ni dañ ko prévoir pour au cas où mu am coupe, mu am incendie, au moins dina mën a am teneur en incendie de au moins 1h30 ba 2 heures de temps. Kon nag yéen waa académie Darou Minam, ñu ngi leen di xamal ni wax dëgg Yàlla ku njiig njaag te yéenay njaag. Kon nag wasalaam, ñi ngi leen di sant si turu Muntaxa Ndiaye Gabon ak yow mii nga xamante ni yaay caméraman ak ñii nga àndal, nga xamante ni bis bu nekk bu ngeen di ñëw di ngeen mat ñett ba ñeent. Kon nag wasalaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, tey santaat Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, di sant képp koo xamante ni taalibe murit nga, képp koo xamante ni jullit nga, kuy Sénégal ak kuy africain ak tout le monde dans le ak foo mën a nekk. Wasalaam.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.